Internet du ñu suivre ci différentes plateformes digitales yi. Ça y est, nous y sommes. Màggal saa yu amee nag, dañuy ñëw ci cant annuel yi nga xam ne Mario Mbaye moom moo koy def, les célébrités, les hommes et femmes les plus en vogue di ñëw di ko fekkee si. Tey ji nag bu paree, presse bi dañuy jàkkaarloo ak moom ngir def benn débriefing ci màggal gi ak li nga xam ne moom moo di cant gi. Donc Mario, ñu ngi lay siyaar, bàyyi la nga nuyu internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan. Avant tout di lay féliciter ci réussite bi am ci cant gi. Wéy la nga ndigal li nga xam ne sëñ Mountakha joxe woon na ko ci màggal gi ak ci cant gi. Ñu ngi lay siyaar, frère.
Jaañaar, maa ngi leen di ziar bu baax.
Waaw.
Di nuyu mbokk taalibe yi, di leen doon jikko, di leen sant, di sant Serigne Touba.
Ndeysaan.
Di sant sëñ Moustapha imam sama sëriñ, di sant Serigne Salif Fall Tilala. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Question yu njëkk moom mooy question wu riverain yi, mooy ñi nga dëkkandool. Nee nañ Mario Mbaye dafa mel ni bàyyiwul xel cant gi. Baas bi ngay def à chaque fois moom ngay def. Mario, lan la yow cant yi yaa bëgg muy xat wala yow yaa ko bëggul def baas bu mag, ñëpp dugg toog nekk à l'aise? Parce que say ñëpp a koy wax ñu nekk ci cant gi, lan la?
Wallaay cant yi, cant yi, cant yi, cant yi, ah waa léegi dinaa ko yokk.
Def ko chapiteau. ñëpp xat Ñëpp toog, nga def clim.
Dinaa ko yokk. Dinaa ko Waaw, loolu laay def, dinaa ko def incha Allah.
Gaa yi toog nekk ci jàmm. D'accord. Alors cant gi jàll na tey jii, wax dëgg Yàlla ñëpp bëgg nañ, say mbokk artistes yi ñëw nañ, célébrités yi, influenceurs yi, ñëpp ñëw tey ci màggal gi ak ci cant gi. Mais Mario, à la fin yenn saa doo toog nga laaj ni man maay kan, lu tax soo xewlee ak Touba ni mu soree, ay nit fu ne la ñuy jógee ñëw wuy si la? Qu'est-ce qu'il y a, lu waral loolu? Mario du artiste, du célébrité, mais su xewlee ñëpp ñëw wuy si ko, lu waral loolu?
Amaana liggéeyu ndey ak bayre baay, ndax baay bu réewee rek nga am bayre. Sant Yàlla, man mii di wax ak yow rek xaw ma lan moo waral loolu. Liggéeyu ndey nag da ciy bokk ak ñaanu baay, ndax bu baay réewee rek nga am bayre. Waaw, cant Yàlla bu baax.
Waaw, sànq sëñ bi wax na ba mel ni ñu lu menacé say détracteurs, c'est-à-dire ñu nekk sa ginnaaw bëgg la yàq. Wax ba ni Mario Mbaye da xelam dal, c'est-à-dire côté mystique kenn du la ci mën a laal ba atteindre la. Loolu day waral Mario à chaque fois boo gisee day retaan, xelam day dal, loolu la wala?
Waaw, Yàlla dafa dogal nag lu ñu naan ko amul wéeruwaay da ngay neex bu ma te sant rek laay def, ndax yonent bi sax njawar nañ ko jàpp ko. Kon du ma ne kenn du ma jàpp si njawar, waaye man sant laay def, sant ba ma mee wéeruwaay, sant Yàlla rek moom war, waaw.
Waaw, ñaata nga dépensé ci màggalu ren?
Nee naa la mbirum sëñ Touba ku koy def di compter daa fekk Yàlla taxul ak sëñ Touba.
Jàpp somme bi nga génn.
Man du ma génne naan damay compter, barki Serigne Touba mënu ma laa wax ne lii laa génne.
15 millions.
Ba tey mënu ma laa wax lii laa, est-ce que mën na ko sax na matu ko.
Du 20 millions.
Mënu déggoo ma, matu sax un. Xam man Yàlla dafa dogal nag bu may def si Serigne Touba aw ma si sago, ndax moo ma def nii ma mel. Damaa judd si këru murit, li jaaxaluñu.
Mario Mbaye milliardaire la, am na ñu koy laajte.
Waaw, milliardaire la, milliardaire Serigne Touba la.
Non, franc CFA wala milliardaire lan la?
Déggoo ma, milliardaire laa man. Xam nga la mooy milliardaire? Diiñ faj say soxla, ñaanoo kenn, leboo kenn, fu la neex dox, fu la neex xuus, amoo fenn bor. Bu ma neexee ne milliardaire la.
Moo waral ñi nga àndal ñëpp ku si nekk am loo jëflanteeg ñoom, ñii sax yaa leen di daggal bi ñu voyagé.
Mais c'est normal.
Tax Sénégalais di laaj naan Mario Mbaye xanaa milliardaire la.
Mais ànd lu muy jariñ, dañ may soxla, ma leen di soxla. Ñoom dañ ma amal njëriñ, ma amal leen njëriñ. Te njëriñ buñ ma amal, est-ce que amal naa leen ko? Ànd du alal kase. Ana seen doole ñoom? Kon man ñu may àndal ñoo ma yokk doole. Du alal kase. Ñaata nit a fi am alal te amuñ nit ñi? Du alal la.
Mario day maye rek. Ana ay entreprise am? Ay laaj la yu ñuy laaj ci internet bi.
Waaw, mais samay entreprise jarul di wane. Man lu ma xam, lu ma yor xam naa ko. Waaw, lu ma yor si banlieue bi ak feneen ak feneen nga génn si àll bi xam naa ko, te ku ma fekk di nga xam lan laa yor.
Ay mbiram du pour internet.
Ah.
Jaru ko.
Alors première màggal sa soxna Abilo.
Waaw.
Noo ko jàngatee ak naka la taxawoo màggal gi ak lan nga sentir ci sa soxna ci màggal ren?
Waaw, jàmbaar la nag. Xam moom tijaan la nag, affaire yi xam naa. Moo ko escanté ba instant mënul dox tànk yaay.
Abi tijaan la.
Laay laa maa ko dugal si murid ren mu ñëw nag bëgg a yenu màggal gi.
Mais ba géré na.
Non, géré na ko ba fin temps moo ngi noonu tëdd.
Booy bari na dama
Garab laa ko jox ne ko nelawal, comme que yow moom da ngay soog a dugg, xam naa ne dama lay mise à jour rek.
Léegi la moo tax moom bokkul ci coow yi am ci internet bi, ñoom Mame Ndiaye Savon, Mama Vulgaire, sol ay oram, sol ay yére yu riche am, dugal ko ci internet bi. Comme jëkkëram daa am daa bari coow, moom ci internet bi la ne dox deful loolu.
Waaw, ginnaaw Yàlla ak yonent bi nag, Yàlla may na ma soxna boo xam ne doxul si folklore.
Doxul ci folklore.
Ah non, non, non.
Te borom këram di dox ci folklore.
Mais mën nga wax ñaari folklore mënuñoo ànd. Man lu ñëw mën naa ko àngu.
Ah.
Waaye sama soxna du dox si yooyu. Yor naa soxna boo xam ne sonalu ma, soxna su baax, soxna su diiñ, lu mu bëgg mën naa ko defal. Am naa lépp, Sëñ Tuubaa ak may teral. Waaye màggal nekku pour loolu. Nañ sant Sëñ Tuubaa rek.
Li nga tabax Kër Massar pour lan la?
Waaw, xam nga yow nag
Pour lan la? Pour lan la li nga fay tabax noonu, pour lan la?
Waaw, pour ngir Yàlla. Waaye Jaañ, Jaañ, tabaxuma dara. Jaañ, man amaguma sax kër. Sama kër papa laa ne.
Da ngaa wax internet yi rek, li ngay tabax Kër Massar pour lan la?
Man amaguma dara sama kër.
Yaa ngi waaj dugg ci entrepreneuriat, tabax lu mag pour foofu.
Sama kër.
Ñoxo mi ndànk.
Sama kër papa laa ne.
Waaw.
Ala Serigne Touba.
Waaw.
Bu ma ziyaar fii.
Ñoxo bi.
Du nangu nga jooy.
Waaw, tourné, tourné.
Bul jooy de.
Tourné.
May ma ma taxaw fii, kii sama xarit la.
Waaw, loo wax?
Dëgg de.
Kii. Bugguma mu jooy.
Jooyul woon sax.
Serigne Touba du nangu mu jooy. Bu ñoo jooyee, wallaay Serigne Touba dina ko mere de. Yàlla dina ko defar lépp si adduna bi. Parce que nit ku baax la. Man Fanta Faramare, borom Ñoxom international Bambaran Waale. Lu ma wax rek dëgg la.
D'accord.
Kii nit ku baax la.
Waaw.
Maa ngi gërëm yéen ñëpp. Ñuy suivre Margot, ñi may suivre ñëpp laay gërëm. Kontaan naa si yéen. Gis nga Serigne Touba.
Waaw.
Gis nga ko mi ñi ni.
Kii lanam la?
Kii magam la.
Magu Sëñ Tuuba.
Waaw, lu ñu ñaan si àdduna, Yàlla da koy nangu. Lu ñu ñaan mi ngi si loxo Mario Mbaye, mi ngi si loxo mboolo jullit yëpp. Mario Mbaye.
Bi nga demee jumaa ji, gis nga kii?
Waa, ñu ne ñëwagul.
Ñëwagul.
Waaw, ñu ne ñëwagul. Mario Mbaye, Yàlla na Yàlla sutura. Mario, Yàlla na Yàlla sutura. Kontaan naa si yow.
Alors ñu boucler très rapidement. Mario, lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne saa yu màggal amee, c'est très rare nag ngay am lii nii, muy Mario bu wootee màggal dajale ñii, lu jafe la, presse bi dajale influenceurs yi. Lan ngay wax sénégalais yi? Mario lan lay jëflanteeg nit ñi ba bu xewlee ñëpp wuyu si ko quoi?
Waaw, lu may jëflanteeg nit ñi mooy oyof.
Ayca, ayca, ñu dem, ñu dem.
Mooy lu ñu naan man ak yéen ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Parce que tey dinañ fekkante foo xam ne du lii.
Waaw, dëgg la.
Du image.
Waaw, dëgg la, waaw.
Amaana nag ñu bari mun nañoo yaakaar ay image la ak yooyu. Mais ku si nekk sekk naa ak man loo xam ne du image. Ku si nekk damay waxtaan ak yow.
Waaw, c'est vrai.
Jaañ, man ak yow waxtaan nañ.
Dëgg la, waaw, waxtaan bu xóot.
Waaw.
Waaw.
Mais gars yi xam naa mun nañoo yaakaar nag image rek la.
Waaw.
Ñun soxlawuñu buzz, soxlawuñu tur.
Si.
Parce que daf lay sonal. Te dafa metti.
Bien sûr.
Xam nga tey di nga bokk si benn famille boo xam ne kenn du leen mus a xas, mais yow yaay ñëw tax ñu xas leen. Yow yaay ñëw tax ñu saaga leen.
Bien sûr.
Yow yaay ñëw tax ñu wax leen lu ñu leen war ta wax. Damay masawu sama waa famille. Di masawu tamit ñu may àndal. Parce que ku si nekk di nga dégg lu ne ndax man.
Waaw.
Man xam naa ñoom lu ñuy daj. Man dama ko xam.
Waaw.
Man boo ma xamee rek, boo la nga bëgg ma rek, da ngay daj lu metti. Waaw, noonu laa juddoo.
Waaw.
Te noonu la ma Yàlla sàmmee. Waaye nag dinaa la xamal leen, boo jëflanteeg man, barki Serigne Touba bëgg ma, mu lay neex mu lay naqari, bu ñu toogee nga bëgg ma.
Dëgg la. Maanaam ku lay seetaan ci internet bi la lay jéppi, mais bu ngeen jëflante mu bëgg la.
Barki yonent bi da nga may bëgg.
Ah, loolu ci jikko la kon.
Déggoo ma?
Waaw.
Ma ne la Yàlla lu muy maye, bu ko dindul, boo jëflanteeg man bëgg ma.
Ok, laaj bi nag Mario Mbaye promoteur lañ koy laaj. Da nga tëggoon Maroc Sidi Diop, jóge fa rek taxaw, lan la? Da nga pertoon, bëggatoo tëgg Sidi Diop, wala da nga bàyyi promoteur, lu xew?
Yàlla daf ma dogal nag ba ma tëggee Sidi Diop laa tàkk.
Mais da nga arrêté après tëggaat?
Non, non, ba ma tëggee Sidi Diop si laa yóbbee naajo.
Gambie.
Gambie mu gën a neex. Te Sidi Diop le 24 décembre incha Allah jox naa leen ko Italie la.
Ah, kon da ngay tëgg.
Waaw, Italie.
Ital nga ko yóbbu.
Bercy Firenze laa koy def.
Léegi nag daa am loo xam ne du laaj, mais maam demande la boo xam ne damaa bëgg man nga defal ma ko.
Waaw.
Matar Diop suba teel dafa tëgg Sidi Diop, sélectionné cinq presse en ligne yóbbu leen. Presse bi sélectionné cinq nga yóbbu leen ñu couvrir loolu. Man bokkuma sax, mais ñii.
Loolu bàyyi naa ko sa loxo. Léegi da nga may déglu ma wax la.
Waaw.
Yàlla dogal nañ loolu bàyyi naa ko sa loxo ak si Mass Dakar Live. Xool leen ku leen neex ak ku leen bëgg mu dem. Ñu gérer ko.
Kon gars yi yéen a ko déggandoo. Kon jeex na, nice.